Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dañuy daal di wëyal actualité, dañuy daal di wëyal li nga xamante ne ni moom moo waraloon suñuy doxantu, moom moo ñu fi indi. Waaye nag mbokk yi, waxtaan bi dina uteeg waxtaan yi jot a jàll, waxtaan bi dina uteeg waxtaan yi nga xamante ne ni daan ngeen ko découvrir fii nii si Suñu Xalaat TV. Ah, ndax nee naa leen dañuy xool fépp fu xel nekk, ñu boole kook suñu xel, daal di jàmb naan, bu ko defee mu jur xel mu baax. Loolu mooy concept Suñu Xalaat TV, looloo ñu tax a jóg mbokk internet yi. Kon fépp fu sénégalais mun di nekk ci àdduna, ci biir réew, bitim réew, beleen di jinne fekk na la fa ne la jàpp loxo, nuyoo la comme ni ñu nuyoo buur. Soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou, nuyu naa la, di la sant, di la gërëm, di sàkku ñaan ci yow. Soxna maam Faati Mbacke Juma mu sëñ Fallou Mbacke, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla yàggal sa taxawaay, tey sàkkuwaat tamit ñaan ci yow. Sama papa Lambalok, du ma tay, du ma ko fàtte di ko nuyu. Papa, je t'aime beaucoup, maa ngi lay nuyu papa. Mon frère, mon PDG Boubacar Sarr, borom Ndar, borom Casamance, borom Grand Yoff, maa ngi lay nuyu. Mamadou Alxuraan, borom jinne yi, saa su ne dama lay nuyu ndax jàppale nga ma, jàpp nga ci. Ah, mon ami, borom kéemaan gi, Cheikh Mbaye, ñu naan ko Ibra Fall, Baye Fall bi, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Yow mi ci ruq bi, yow doo wax, da nga ne cell noppi. Waaye mbokk yi, maa ngi toog ak ndaanaan. Mbokk yi, maa ngi toog ak xale bi ñuy xale boo xamante ne nii kenn du leen ko présenté, maanaam déedéet, Lo Karim, kenn du leen ko présenté mbokk yi. Tur ba neex na, sant ba neex na, Baye Fall la, ndaanaan la, am na sañ-sañ, am ambition, gëm boppam. Mbokk yi, le 4 lay ñëw, ñu naan ko 4 janvier 2024, 2025 du moins. Ku tëgg loolu, Jolof Events di Maas. Maas nag di suñu naataangoo, Maas di suñu morom, Maas di xale, Maas baax lool, bëgguñu ba tax loo mu jël drapeau ba daal di koy tuddee pël bu rafet. Sama yaay booy ne ma Belende, drapeau boobu lépp teg naa ko sa loxo, loo ci def yow la, loo ci deful yow la. Yaay booy, maa ngi lay nuyu pël bu rafet, di la ziar, naan la sa bis du yomb, day neex. Lo Karim, maa ngi lay dalal Suñu Xalaat TV, bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi, waaj wax ñu naka ngay préparer le 4 incha allah.
Waaw, onze billah, bismillah, inna wali yàlla. Ginnaaw sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaar waajur, di sant sama sëriñ si Abdou Karim Mbacke borom Maakaari Maxla, del di ko sant balaay sa del di ko sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant góor gi suroko bi borom Fass Touré, maa ngi koy sant bu baax, di ko nuyu amaat, di nuyu sëñ Abib Touré bu baax a baax a baax a baax, borom Arafat, di ko nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Tiwaawan, sëñ Baye Abdou, waa Touba, waa Ndiassane, waa Boukounta, waa seen kër sax seen sa kër seen Seex Sadbu Abiba, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu kilifa diine yëpp, waa Layen, Baye Laay Seydi, maa ngi nuyu ñëpp, Sénégal gi yëpp. Waa Fass Touré, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di la nuyu yow Belende, di nuyu Souley, di nuyu sama coach nag Lamine Faye, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sama coach VSay, di leen nuyu bu baax a baax, sama coach ak Ron, di leen nuyu bu baax a baax a baax, ak Mbës, waaw, ak Mbaye Fall, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Sénégal entier, di nuyu Guédiawaye, di nuyu Djiddah Thiaroye Kaw, di nuyu Guy Farou Meeko bu baax a baax a baax.
Mbër, balaa maa dugg ak yow le 4, dañuy ñëw ci xale bi ñu naan Maas, jàmbaar jooju xam nga ko. Yaakaar naa ni mbirum média kenn dootu ko présenté kenn, mbirum art kenn tamit dootu ko ci présenté kenn, rawatina nag mu yor Jolof Events. Lan nga ma mën a wax ci Maas?
Fa la jaaree nuyu Maas, di ko nuyu borom Jolof Events, di ko nuyu bu baax a baax. Maas sama papa la quoi, maanaam dañoo yàgg.
Ndeysaan.
Waaw, Maas moom ma njëkk a jox micro ma wax.
Oh.
Moom ma njëkk a jox interview boobu, amaguma sax benn combat, tey bii mooy sama neuvième combat.
Ndeysaan.
Waaw, moom ma njëkk a jox micro ni ma waxal, njëkk ma tëgg grand combat bi tamit.
Ndeysaan.
Waaw, maanaam zéro sama carrière quoi. Xaw ma fayam. Te benn fay laa mooy mobilisation bu am solo bi mooy la kaat. Mobiliser ko stade bi yëpp. Ba sëñ Fallou. Waaw, njort boobu la am quoi. Bilaa walaay taala, sama père la.
Bi nekk sa premier grand combat, ngay bëre drapeau pël bu rafet, sama yaay booy.
Waaw, sunu yaay waa pël, loolu dañu si rafetlu quoi. Moo tax drapeau bi dañoo gën a piquer quoi si làmb ji quoi.
Nga ni?
Ak sunu yaay ji, waaw, pël ñu dañ kaa bëgg. Waaw, dañ kaa bëgg. Dañ kaa bëgg quoi. Drapeau bi fu mu ñëw Géejawaay jaral nañu lu nekk, ak Caaroy jaral nañ, dinañ jaral lu nekk. Pour drapeau bi ñëw Caaroy ak Géejawaay.
Ndeysaan.
Dinañ jaral lu nekk soobee Yàlla.
Mbër, loolu naka nga koy préparé ci wàllum entraînement pour mu ñëw Géejawaay wala Caaroy?
Waaw, di ko waaj ak sama mbokk rek, di ku si mel ni sama père Amar Scorpion, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Séeri Anna, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Aziz Mbaye maa ngi koy nuyu, Aliou Karfat di nuyu bu baax a baax. Yaa naa ne sama rak ëmma dafa nekk si ay jafe-jafe, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla tegg nattu bi daal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak képp ku nekk foofu. Yàlla na Yàlla tegg nattu bi, ñu nekk peese ñëpp maa leen di waaw ñaanal ñu génn ak jàmm. Ñoom Idrissa maa leen ñaanal, ñoom Sifo sama fils Sifo, ñoom ñaan ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla tegg nattu bi ñu génn si jàmm salaam.
Waaw, di ko waaj ak samay mbokk rek ak samay am di jàmm, sama mag, di ko nuyu Cheikh Ndiaye bu baax, di nuyu waa Noto gi Jama Sëgal, Daar Alpha, waa Morera, waa Touba, waa Ndiarème, waa Ngéeñeen, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waa Foundiougne maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Arafat bu baax a baax a baax a baax. Gambie maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Diourbel, waa Koba Diop, maa ngi leen woo si lamb ji bu baax a baax. Waa Assane Salam maa ngi leen woo si lamb ji bu baax. Sëñ Assane Salam, Adama Salam, maa ngi koy woo si lamb ji, di ko wax mu yokk ñaani bu baax a baax. Bërëb bi daa bëri wax, na yokk ñaani bu baax, waaw.
Gannaaw bi nga ko waajee ak say mbokk, nuyoo woo leen ñu yokk ñaani, bëri bi bëri wax ci wàllum entraînement, yow naka nga koy waajee? E mbër, bis bi sama bis la, bis bi man maa ko moom. Boo ko yombalee Vito yombal ko, man yombaluma ko. Bisu pël bu rafet la, te boo leen yéexee yéen ñaar ñëpp ma fekk leen ci digg géew bi, kenn ku ne ma may ko tànk bëreeg moom. Naka ngay waajee wàllum entraînement?
Non, ñu ngi séance, ñu ngi dóor matin, ñu ngi dóor soir. Lamb moom, même bu ñu amee combat ñaari séance la ñu am, bu ñu amee combat ñaari séance. Ñun deux séances rek. Gars yi nekk na ay trois séances, ñun ñaar rek. Waaw, suba gi ñëw fa, ñëw fii wala ñu dem géej, ngoon ngi dem contact.
Lan mooy secret ñaari?
Ñaari, ah, buñ sumee ko gars yi gis résultat bi, xam ne ñaari am na def, day def effet. Mais ay gars yi trois séances ay yooyu noonu, ñàkk récupération boobu noonu, ñun fekk ñu si de. Ñaar la ñuy liggéey yow kong bu ñu ñëwee buñ sumee ko xam ne liggéey nañ, waaw.
Mu mel ni sa adversaire nga ni daa bëri wax, day dagg yaramam di wax rek. Yow nag mu jaral la, comme ni ma ko waxee sànq, nee naa la ñii di yeewu 5 heures du matin di dem di uti ji xaalis, ñii di yeewu 5 heures du matin di dem ci bureau yi, ñii di yeewu 5 heures du matin di dem di dawali ji. Yow nga yeewu 5 heures du matin, ñu ne déet, nga jóge géej, jóge géej jaar saal, ma fekk la fi tey.
Noonu la demee nag. Gars yi dañuy xëy bootee seen saak di xëy di liggéey, ñun noonu lañu boote saak ut doole. Gars yi bu ñuy xëy liggéey si bureau yi, dañuy xëy boot seen saak di dugg si bureau yi. Ñun dañuy xëy boot suñu saak fu ñu mën a amee doole ñu ute fa doole. Waaw, loolu mooy suñu métier quoi. Sama adversaire moom wax ji bëri na, mais wax ji yëpp, wax ji yëpp la kaar arbitre bi bu soufflé mu wax ji jeex. Waaw.
Mais sa adversaire?
Man la Karim Karim bi.
Karim?
Man la Karim Karim bi.
Loolu mooy lan?
Man la Karim Karim bi.
Yow la Karim Karim bi.
Waaw.
Ndeysaan. Loolu xam naa ne le 4 dinañ ko
Loolu la kaar dinañ xam ne kan mooy Karim Karim bu baax a baax a baax. Nee naa ko man damaa dof, li ma ko wax moo koy metti quoi. Dama ne ko yoon tabadola bi nga jël, te loolu bu jaaxaarlaaw tey moo waxal ko ko muy dagg xolam. Yoon tabadola bi lay jël. Loolu moo koy metti quoi, loolu mooy wax xol bi. Te loolu mënu si dara, yoon tabadola bi lay jël ba mu neex. Te bu demee du am retour, aller rek lay nekk.
Mais xam nga la moom jaaxal, sa adversaire daje na ak moom, dafa guma ak moom émission, mais daje nañ, waxtaan nañ. Li nga ma wax loolu la ma wax, nee na ma yow da ngay wax rek, da ngay ndellu rek. Te tamit loolu ngay faral di wax di ko bàqoo, bés boo leen jàkkaarloo, bu dee bëgg ngaa gis gaynde dëgg dëgg dëgg, nga wax ko ko avant arbitre bi di souffler. Bu ko defee di nga dem ardo lambi say daan.
Man moom dañuy deewoo làmb ji, làmb ji métti lay bëre, mu ngi doog a bëre combat merci àdduna am. Bu ñu ñëwee la kaat ba bu jëflante bare dina mës a bëre combat bu mës a bëre lay bëre. Lamb ji mu mës a bëre lay bëre la kaat bi soobee Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, mun na def loolu si ay xelam, ay mbokam def loolu si xelam. Mu ngi bëre lamb ji mu mës a bëre. Waaw.
Ban combat nga ma mën a fàttali si say combat mu tàng jër métti lool ba nga mun koo naatable bii nga jëm la kaat?
Sama combat ak Unca lamb métti la. Waaw, sama combat ak Caar Jolof tamit lamb ju métti la. Man ay ndaanaan laa bëreel, ñi ma bëreel yëpp ay ndaanaan lañ. Ku daan réew mi, daan Unca, ah, daan Ramdaan, daan Bindiñe, ah, kooku ndaanaan nga quoi, daan Abib Malaw, xam nga kooku ndaanaan nga. Ak ñeneen ak ñeneen. Mun bés bi ma jëm nii grand combat la, mais yéem moo quoi tollu ma fii. Waaw, ndax man damaa yàgg bëri say bisi mag.
Ndeysaan.
Waaw.
Bis bi nga jëm grand combat la, bis bi bés bu mag la, mais tollu la fi adversaire bi la wala lan la?
Non, man damaa yoroo si pegg làmb. Waaw, damaa nekk ak samay grand, nekk ak ñoom ñuy dund làmb, ma leen gunge. Di nekk xale bu ndaw, tarbiyu làmb. Làmb man dama see xam lépp. Lépp laa si xam. Mbër muñ jeeku si galaaj sax, su ma la xoolee xam ne yow mii yow dañ laa jekku tey si galaaj. Boo sumee ko dongali ma xam ne mbër mii tey nekkul wala nekkul. Moom loolu dama ko xam si làmb. Ndax dama ko tarbiyu. Man laa làmb dama see nekk ay 13 ans la commencé topp làmb. Di dem école Balla Gaye, ay classe ay école, di leen teel seen yére. Mu ngi France, mu ngi Espagne, maa ngi koy nuyu au passage. Di leen nuyu bu baax a baax a baax. Ñooñu tarbiyu ko ay Mame Balla bu noo rëcil. Ñoo ñoom ñoo nekkoon école Balla Gaye, ñu nekk suñuy grand. Ñu leen di topp, di leen teel seen yére, di leen tarbiyu. Loolu la quoi.
Mais mbër mu mel ni Vito, loxo ba diis lool, mu saf sap di wuyoo tur ba muy wuyoo ndaanaan li, mu mel ni bu ñëwee wax fa dëgg Yàlla dara du feeñ. Moom moo ma ko wax, man waxuma de, ay waxam lay wax. Mu ne ma saf na, diis na, car macha Allah, gaaw na, mën na bëre, bu ñëwee arène nationale dara du feeñ.
Waaw, cin bokkul safin. Cin ba sa nekk nu muy safee, cin bokkul safin. Cin boobu bokkul safin, doo ma yàqal, du ma la yàqal, cin bokkul safin.
Déedéet.
Waaw, loxo yi bokkuñu. Man la Karim Karim bi. Waaw.
Mais xam nga lan laa bëgg léegi? Damaa bëgg a tester yow sa loxo nii fii ma toog nii, nga yónnee ma coup. Bu ma demee jàkkaarloog moom, mu yónnee ma coup ngir ma mën a xam ndax coup yi benn nañ wala duñ benn.
Waaw, naamal daar bi laa ko yónnee rek.
Non, mën nga koy yónnee man.
Yow laa ko yónnee. Waaw, di ko wax ndaamal daar bi laa ko yónnee. Ndaamal daar bi mooy dëju kuur yi.
Eh waay.
Waaw, di toju bu baax a baax, ñay Baay Faal lañ.
Di ruq bu baax.
Waaw, di ruq bu baax, noonu la demee nag.
Mais sa adversaire naka nga bëgg mu préparé? Mu taxaw dëggal boppam wala mu ñëw ngeen cons ko daal di jàppante ngemb, amateur yi gis bëri?
Waaw, xam nga man damaa yàgg bëgg amateur yi. Moom su ma ñëwee la may lamb, lépp laay def, lu lamb la ma koy def, damay neexal, damay ambiance, damay waaw, damay dëppoo leket bi ñëw, yaa ma gën a xam. Su ma ñëwee ñu xam ne Karim Karim bi ñëw, damay ambiance, damay yëngal, damay sama lamb amateur dañ koy yaaxamte, ndax lépp lay am, dina am xeex, dina am bëre. Waaw, bu bëggee ñu cons ko, bu bëggee courte manche, bu bëggee longue manche, lu mu ci bëgg ñu dem.
Bu bëggee courte manche, bu bëggee longue
manche. Waaw, lu mu ci bëgg rek na dem, pare naa lépp. Loolu demee na.
Mu mel ni xale yi dañoo décider pour guerre.
Waaw, loolu bis bi moo ko laaj. Drapeau yaay pël bu rafet. Drapeau boobu mënut a yomb quoi. Waaw.
Ndax sama yaay booy pël bu rafet waxoon naa ko ne ko dinaa la seet si yow, indil la saaku ceeb, seeti sa adversaire, yóbbul ko saaku ceeb ba pare tamit Karim Karim bi ci li ma fas yéenee jàpp, ci li ma war a ànd ak yéen tamit mooy waanaam wàllum mystique. Sànq nee nga mbër dañ koy jàpp, bu ñëwee nga xool ko xam ni kii dañ koo jàpp. Man fas yéenee laa leen gunge ci wàllum mystique, mais yow naka ngay préparé woo wàllum mystique?
Waaw, di waaj bu baax rek, di si mel ni di si woo suñu kilifa Amath Scorpion, di ko waat bu baax a baax a baax, Ali Karfat, Aziz Mbaye, di leen waat bu baax a baax a baax. Waaw, staff bi moom daanaka ñi li leen war ñu koy def quoi. Waaw, di leen wax ñu gën a jàpp rek. Ay lobaat di ko nuyu bu baax, Cheikh Babou maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ñoom Ansoumane maa leen nuyu, ñoom Mame Lo maa leen nuyu bu baax a baax, ñoom Serigne Ndiaye maa leen nuyu, Sëñ Galas Mara borom Lasaraar maa ngi koy nuyu, Sëñ Fallou Mara borom baax la. Waaw, naka gars yi di seeti quoi, Sëñ Fallou Mara borom Lasaraar mu ngi Géejawaay fii, bokkum day Njaga Sekk, bokkum day Njaga Sita, di nuyu Boña. Waaw, Boña bu koñ ba quoi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Man nag ni ma leen fas yéenee jàppale ci côté mystique, yow yaa ngi ñaanlu, yaa ngi woo ñu la ñaanal, mais man ay sarax laa leen di jox.
Waaw, loolu waaw, lu ñu si bu ñu amee jël lamb moom sarax lay jeexee ak tegtal rek.
Mais xam nga lan laa leen di digal pour ngeen saraxe ko? Sama yaay pël bu rafet moo tax ma koy def. Jour ajuma si suba na kenn ku ne sarax saamu yaboy, yow ak sa adversaire.
Waaw, lu baax na.
Doo ma laaj loolu pour lan la?
Loolu pour lan la?
Pour ngeen am jàmm, pour ngeen am xéewal, te kenn ku nekk bët cat làmmiñ mun a wàcc ci kawam, bis bi réussir ba bis du ko dàq si saison bi.
Waaw, noonu la demee. Loolu dinañ ko def bu baax a baax, ndax mbër moom lu koy may jàmm ak tawfeex rek moom da see war a jóg. Waaw, te sarax moom day fànq lu bëri quoi. Waaw.
Mbër, naka ngay waajee si côté mobilisation?
Waaw, di woo waa Jire Géej Jire Caare Kaw ak Géejawaay bu baax a baax a baax, di woo waa Guy Far Meega bu baax a baax a baax, waaw moom sa réew, waaw wàllu daan fi may fréquenté kafe ga, ñoom Abu maa leen woo bu baax a baax, waaw jamono maa leen woo kafe ga, ñoom Baye Mass, ñoom Karba Seex Yàlla yi, ñoom Jooni maa leen woo bu baax a baax a baax. Di woo sëñ Moustapha Sëriñ, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, tarkindaa bi maa ngi koy woo bu baax. Di woo waa Amdalaay 2 yëpp maa leen woo, moom sa réew maa leen woo bu baax a baax a baax, darkase yi dëkkandoo, ah wàll daan lim naa ko, di lim gone tey ñetti mbaar, ah ceedo 80, ah waa Juba maa leen woo bu baax a baax, notaire maa leen woo, pël bi maa ngi koy woo bu baax, xam na boppam, maa ngi koy woo, pël bi maa lay woo si làmb ji bu baax a baax a baax, nga jàpp si. Di woo booba maa ngi koy woo, booba Diallo maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax, am Diallo maa ngi koy woo mu jàpp si bolok yi, jënd tige yëpp, xale yi dugg esat. Di woo Modou Gueye si làmb ji bu baax a baax, monsieur le maire honorable maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo Béydi Ba maa ngi koy woo si làmb ji bu baax. Abdou Salam Mbaye maa ngi koy woo si làmb ji, Abdou Salam Mbaye maa ngi koy woo, Abdou Salam maa lay woo ci làmb ji bu baax a baax a baax, samay làmb nag si jàpp, ah maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo Ahmed ay dara si làmb ji, di woo Ahmed ay dara si làmb ji bu baax. Di woo waa Bayal ba, ñoom Mame Goor maa leen woo, grand match maa ngi koy woo bu baax a baax ci làmb ji. May défoncé maa ngi lay woo ci làmb ji bu baax, borom défoncé engagé, borom défoncé maa ngi lay woo. Tafa Thiam Karim Karim bi maa lay woo si làmb ji bu baax a baax a baax. Allah borom la 15, Allah day ngénte la 15, maa ngi koy woo ci làmb ji bu baax a baax a baax. Di woo waa Caaray maa leen woo, waa Pàkk ba maa leen woo bu baax a baax a baax. Jaaxar ginaar yi maa leen woo, waa carrière Tëngéej maa leen woo, ñoom Modou Bey maa leen woo bu baax a baax ci làmb ji. Waa carrière croisement Kër Mbay Fall maa leen woo, ñoom Mbay Fall maa leen woo, ñoom Baye Fall maa leen woo ci làmb ji bu baax a baax. Ñoom Ndoof maa leen woo ci làmb ji bu baax a baax a baax. Sama papa escorte dépp, képp ki woo benn rek, képp ki dawal benn rek maa leen woo ci làmb ji, képp ki chauffeur benn rek maa leen woo ci làmb ji. Di woo waa carrière géej maa leen woo bu baax a baax a baax. Baye Fall, ñoom Baye Fall maa leen woo, ñoom Seyni maa leen woo ci làmb ji bu baax a baax a baax. Di woo Sara Sarr maa ngi woo ci làmb ji bu baax. Sara maa ngi koy woo mu jàpp ci làmb ji bu baax, mbokkum rek Fils de Balla, Fils de Balla yàlla na ko Yàlla may ndam le 12. Waaw, sama gars yi am nañ combat, Param am na combat, maa ngi koy ñaanal ndam. Ah Papa Dumbul am na combat, maa ngi koy ñaanal ndam. Ah Linguère maa ngi koy ñaanal ndam. Baye Ndiaye maa ngi koy ñaanal ndam. Jéeri Ngoone maa loobe sama kul mu sekk ndaak maa faal ku mu ndaak mooy sama maam, maa la ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal ndam Papa Diaba maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax. Thiat Daaru Fall maa ngi koy ñaanal ndam, di ñaanal Dugar Pël ndam, école Balla Gaye Ladior maa la ñaanal ndam. Képp ku fa am combat maa la ñaanal, Arma Ngom maa la ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñoom taalibe ñëpp maa leen ñaanal ndam bu baax a baax. Siteu bu ndaw maa leen ñaanal ndam. Siteu Fa maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax. Beneen ñu ngi waaj de.
Waaw, lamb ji ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax. Lamb ji ñu mës a waaj rek, lamb ji moo si gën a lañ gën a waaj. Waaw, te bu ñu ñëwee le 4 dinañ xam ne waaj nañ bu baax a baax a baax. Waaw.
Da ngeen war a waaj ndax le 4 sama le 4 la. Mbër, lan nga jàpp ne waroon nañ koo waxtaanee ci le 4 te waxuñu ko? Lan nga jàpp ne waroon nañ koo waxtaanee si Pël bu Rafet te waxuñu ko? Lan nga jàpp ne waroon nañ koo waxtaanee ci Maas borom Jolof Events te waxuñu ko?
Waaw, ñooñu ñëpp bu ñu fi toog di waxtaan ak ñoom, fii la ñuy fanaan. Émission bi du jeex te li ñu bëgg a wax du jeex. Bu ñu bëggee waxtaan si Pël bu Rafet, li ñuy émission bi du jeex. Bu ñu bëggee wax si Maas, émission bi du jeex. Dañuy tënk rek di wax suñu yaay daal, drapeau bi daal moom dina si gis loo xam te ne si ni mosu kaa gis làmb. Ñun ñu waaj innovation, xam nga promoteur moo war a waaj innovation. Mais ñun waa Djiddah Thiaroye Kaw Guédiawaye ñu ngi waaj innovation bu garaaw. Boo ñëwee dinañ xam ni le 4 fête la quoi. Waaw.
Lépp nag loo leen ciy def, lépp loo leen ciy waaj, Soxla Média, Suñu Xalaat TV pare na, taxaw na pour jàppale leen si ñaari côté yëpp.
Départ sax nga départ sama gaale. Nga xam ni innovation bi li ñuy wax, li Djiddah Thiaroye Kaw li ñuy woote, li innovation la quoi. Lu bees sax ngay gis soobee Yàlla le 4, waaw.
Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu, lu bees tàq laay gis le 4, innovation bu bees tàq. Kon nag mbokk internet yi, waaj leen le 4. Loolu du yomb de. Ndaanaan liy toog moo koy bëree, ñu naan ko Loo Karim, Karim Karim bi moom ak Vito la. Ah, mu naan ko Vito gaz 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 bi. Kon mbokk yi, loolu du yomb, le 4 la loolu di doon. Nee naa leen nag lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Yàlla na Yàlla dolli jàmm, yàlla na Yàlla saxal jàmm ci réew mi. Lu waay di def, ku lu waay bëgg, yàlla na la ci Yàlla dooleel, yàlla na la ci Yàlla jàppaleel. Moo PDG Suñu Xalaat TV, Souleymane, yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay, yàlla na la Yàlla dolli jàmm, defal la jàmm. Su ma koy tudd wala su may wax ci moom, xol laay waxee, ndax dafa baax, dafa gore, xale la, gëm boppam, mën li muy def, borom image yu leer yi, borom son yi neex yi. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, c'est à vous.